Ñaari pàcc yëpp, ku ci nekk dafa bëggoon rek lépp lu ñuy wax, ku ci nekk respecté ko ci sa côté. Moo tax mu côté Reug Reug comme côté Sénégal Entertainment Group. Moo taxoon ñu ne nañu toog ñu waxtaan li nga lépp li nga xam ne yaakaar nañ ne war nañ ko mën a def fii ak combat bi, ñu waxtaanee ko ba jubóo ci kàddu. Loolu rek la woon. Donc ñoom tamit ñu nekk ñu neex a waxtaanal. Xam nga tey boo ne signé nga ak Reug Reug, parce que Reug Reug du bëreeg boppam, donc il faut que mu am adversaire. Yàlla dogal na nag mbër bu naqaree utal adversaire la, wax naa ko, mais contacté na ay mbër yu bëri yoo xam ne peut-être nanguñ bëri ak Reug Reug et que tamit ñoom am nañ ci droit. Mais am naa accord principe guy gi te waxtaan nañ, daanaka li des ñu tënk bariwul.
Combat bi ñun taxaw na si ñun, loolu laay wax, ndax signé nañu ak Mao Cissé. Xam nga lu ma lay expliqué.
Yaa ngi xaar adversaire.
Maa ngi xaar adversaire. Nee na d'accord naa guy gi
90%.
90% d'accord nañ. Kon mën nañoo am ñaaw ñooti ne guy gi nañuy bëreel. Waaw, man li ma siy wax rek bëriwul. Sàcc sàcc boo xam ne du réer. Jarul yàq say nelaw.
Waaw, loo bëgg a wax foofu?
Waaw, yàgg-yàgg jarul yàq say nelaw ndax da nga koy jàpp.